Ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku xëy xool xibaar bi ci xët mu njëkk L'Observateur ba bi ci xët mu njëkku Libération, xam ne Sénégal bu amee kubéer yi tëjuwul bu baax. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy nittali mbir mu doy war mu ñu doon àtte démb ci tribunalum Dakar. Benn waay bu ñu naan MHG, yéenekaay bi nee nañu moo taxawoon démb tribunal. Li ñu koy toppi ba tey woon ko ci boobaak léegi def na 5 at, moo di moom waa ji dañu ko joxoon ay xare ngir mu jàngal leen, mu leen doon saay-saay, di leen tëddee ak di leen obligé ngir ñu séq ak moom. Es ba dib taalibe bu am tey ji 29 at, maanaam 29 ans, nee na bi ñu koy saay-saay 12 la amoon. Waa ji da ko doon wax naan na ko fekk ci néeg bi. Es ba ne su ma demee mu ne ma naa yéeg ci kawlal bi, su ma yéegee mu tëral ma, sumi sama yére, tàmbali ma saay-saay. Keneen ku nit li ko waa ji doon def, L'Observateur nee nañu mooy waa ji ñu naan es ndaw. Nee na sëriñ bi da ko doon wax naan dama soxla sama niw, ngeen jéggal ma ci wax ji. Xale bi nee na moo tax léeg-léeg maa ko ko doon def, léeg-léeg moo ma ko doon def. Ñoom taalibe yi, journal bi nee nañu lu ni mel dund nañu ko lu mat 12 diggante 2008 ba 2020 gi ñu jàppee waa ji. Waa ji di MHG, L'Observateur mi ngi ñu wax ne ba léegi mi ngi weddi li ñu koy tuumal, nee na dara amu ci. Li am ci xët mu njëkk Libération dara gënu ko yéeme. Benn góor jigéen bu ñu naan Madre, turam dëgg-dëgg di Ibrahima Ndiaye, 26 la am. Yéenekaay bi nee nañu moo doxaan benn paawu belge bu ñu naan Jean-Jacques, am 68 ans. Moom paa bi Belgique la ne woon. Ibrahima Ndiaye di Madre di déggante ak moom, di ko dragué, gëmloo ko mbëggeel. Jean-Jacques jóge Belgique ñëw Sénégal, wàcc Saly. Madre ak ku kiligam invité ko ca Ngor, mu ñëw ñu yóbbu ko ci benn appartement bu nekk ca Ngor. Fa la ñu ko séquestré, woo frère am bi nekk Belgique ne ko na leen yónnee xaalis 7000 euros, maanaam 4 millions ak genn wàll lañ ko doon laaj, sinon ñu ne duñ ko libéré. Waa ji di frère bi, Libération nee nañu jot na leen envoyé 5000 euros. Loolee ñu def doomu Belgique bi, Libération mi ngi ñuy xamal ne gaañ ñi njëkki wuñu ko, ndax jotoon nañ ko def ay yeneeni tubaab. Am na yeneeni doomi Europe yoo xam ne dañu leen a piégé ba ñu ñëw Sénégal, ñu séquestré leen ba seeni mbokk ñoo mujj fayub xaalis ngir ñu libéré leen. Xaalis bi ñu doon fay, journal bi nañu benn femme bu ñu naan Ndiémé Seck am 40 at ak ku ñu naan Fatoumata Bintou Keita am 35 ans ak benn waay bu ñu naan Abdoulaye Ba am 22 ans ñu doon encaissé xaalis bi. Góor jigéen bii di Madre ak ko gangam, Libération mi ngi ñuy xibaar ne gendarme yu section recherche yi jàpp nañu leen. Ñeneen ñu ñu bàyyi démb ba journal yi xëy di ko waxtaane tey ji mooy 312 policiers yi ñu libéré. Enquête dina kay duñu leeralal li waral ba kilifay police yi libéré leen. Ay policiers la yu ñu recruté woon en 2021 ngir diirub 4 at, seen contrat moo jeex. Yéen kay bi nee nañu ci la ministre intérieur Jean Baptiste Tine jëlee décision libéré leen. Source nañu ay policiers adjoint volontaire la ñu toll ci 312. Ñu bari ci ñoom nag mer bu futt la ñu def jamono ji. Am ñenn ci ñoom ñu wax ci journal bi ne dañu leen a jël, exploité leen ba pare sànni leen. Source mi ngi ñuy xamalit ne bu ñu deful ndànk, policiers yi waa police di libéré du yem rekk ci 312 yi, ndax am na ñeneen ñoo xam ne seeni contrat ci police septembre 2025 ci lay jeex, am ñeneen ñoo xam ne mars 2026 ci lay jeex. Ñoom it bu ñu moytul, yéenekaay bi nee nañu bu seeni contrat di jeex ñu leen di libéré. Tribune nañu ñoo yey mer bay futt, ndax ku mu doon yewit di yow mënee suta jël xaalis bu toll ci 5 milliards di ko indemniser ay tojkat ak i yàqkat. Ci jamono jooje Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di libéré lu toll ci 312 policiers ndax ñàkkum xaalis. Xaalis di ay koppar. Soleil national mi ngi ñuy wax li waa FMI, Fonds monétaire international, ne moom la ñuy xaar ci Sénégal su fekkee bëgg nañu Sénégal jëflante ak FMI. Lu Quotidien nañu waa FMI di Fonds monétaire international li ñu wax leer na. Nee nañu bala ñuy joxati Sénégal benn dërëm, il faut que waxi dette cachée yi ñuy wax ak mbiri chiffres yi ñu wax ne nguuru Macky Sall dañ ko doon falsifié, ñu leeral loolee bu noppi ba lépp leer ci seen bopp, ñuy soog di wax ci leneen. Ñu wax ci première dame bu Sénégal di soxna Marie Khone Faye mi ñu journal L'Info ne mi ngi doxal bu baax a baax engagement bi mu jël jëm ci lu gën a ñoŋal li ñu naan éducation environnementale. Ma nga woon keroog ca Warang ci kaw bëccëg bi di journée internationale zéro déchet. La mu gis ca Malicounda, yéenekaay bi nee nañu lu ko doy la ba tax mu rafetlu ko bu baax a baax, moom première dame bu Sénégal Marie Khone Faye, modèle bu commune bu Malicounda ci wàllu éducation environnementale. Lat Diop ay mbiram journalisé ko moom la xëy. Tuuma yi ñu ko teg jëm ci extorsion de fonds gu ñu ne ëpp na 8 milliards, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne chambre d'accusation financière bi wàññi na tuuma yi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci.